Loolu ci laay tëj. Foog ñu fàttaliku ni mu xiree woon ci ñu nekk benn yaram, benn yaram ñun ndongo yi. Bin yar benn yaram mooy maanaam di toppatoo wante, bañ kumpa, di xam nit ñi luñ ci luñ nekk. Du ne koo xam problème man ca dara de, loolu kenn mënu ko, waaye nag quand même nga jéem ca, wax ca, dox ca ba xam fu muy mujj, rawatina ñi toll ci jàng ak ut liggéey ak toppatoo soxna ak sañc àddina, parce que bu doxul tey rek, ëllëg du dox. Ñi ñuy tagg ñëpp ñëpp ñëpp, parce que seen démb dañ amoon ñu leen saytu ba ñu jaar fi ñu jaar. Bu ñuy seetaanee nag génération bu ndaw bi ci jamonoy mondialisation, buñ bëggee wër àddina bi yëpp, benn bouton la ñuy bës rek, ñey caaxaan di caaxaan ñu leen gis, ñey mooy Yàlla ñu leen gis, ñey saaga ñu leen gis. Gis naa mbooloo moo xam ne ci benn télévision may ut rek romb ca, ña nga mel ni ñaari yoon suñ mbooloo mi, góor ñëpp def yaramu neen, sol caqi urus. Doomaraam jëleen jiite nag ma nga toog ci fu kawe, ma naan leen suñu daje bi am na 70 dëkk ci àddina bi, mënuñ ko faa def tey. Man ne ñooñu maa ngi leen di ndokkeel. Waaw, jamono jooju nga xam ne nag moom frontière amatul, te bàyyi gaaw ñu koo wax 1961, xëy na sax wax na ko lu ko jiitu, man ci laa ko déggee man, muy wax ak Nkrumah, Tito, Brejnev. Bàyyi na leen bokkuñ luñ gëm maag yéen, waaye quand même war nañoo mën a dëkk ci jàmm bu maandu amee rek, ndaxte àddina bi comme as ndëkk laa ko jàppee man. Suñ bokkut luñ gëm itam, nañ am pénc moo xam ne balaa dëkk bee lakk boobu bàyyi moo ko. Kii daf ko accolade, ngam ne ma daf ko accolade ne ko kon nag ay mbokk lañ daal bëccëg bi yëpp. Bëccëg bi mooy bi ñu daje pour marché yi buñ lakk, ñu mën a bay tool yi, commerce bi dox. Bàyyi na nag bu ngoonee jullit xam na fa mu jëm, moom mooy Yàlla bëgg ak yim xemem ak Yàlla bañ ak yim aaye foofu. Mu ne ku dul jullit nag moo gën a xam fa mu dëkk. Boobu la ko waaji accolade. Léegi nag jamono ji laa ne mag ñi, man dama rafet njort ci mag mu mag yar bu xatee itam dina am pexe, mais nag ndaw yi il faut que ñu bàyyi ko xel. Bàyyi daf leen a beral loxo ba tey. Jamono jii la gën a war, daayira yi war naa soppeeku, war non warul soppeeku sax, maanaam war na am volet toppatoo ndaw, ci di ko yee, ci di ko sawarloo, ci di ko xamal. Ñi xam te amuñ jotu jàngale, buntu ubbeeku na, jël ay cassette def ci ay dërs yu leer. Ki la mënta laaj junne yoon mën na déglu cassette junne yoon. Ñu organisé ko. Sëñ Mamoun dafa ci wax biig ay baat fi ne ma dañu fexe ba jàngale ci ay cassette yuñ toppatoo nag, du ku nekk wax lu ko neex rek di wër di jaay. Bu ko defee xale yi xam te itam centre yi ñuy fexe ba nit ñi di seet li ñu war a seet. Buñ demoon ba Sénégal am autorité boo xam ne liberté d'accord, mais pas liberté tëdmirul axlaaq. Su ko defee ñu ne même borom cyber yi am na poste yu dul génn fii, ndax suñu réew mi dañ bëgg nit ñi wëtti li ku mais duñ yàqu. Mais loolu mën na ko. Bu nit ñi demoon ñëpp di xaru benn bés, nguur gi war na leen a jàpp ñoom ñëpp, ndax bu ñëpp xaroo nguur dootu fi am. Kon nag yooyee di yàq jikko yi, bàyyi dafa ne woon nañ ko moytu. Waaw, nee na as ndëkk la, as ndëkk nag dara nëbbu fa, moo tax ñu war a dimbale wante. Mbir yi lu am solo la, yeete xam-xam. Mbir mi du xam-xam. Maj soob mën na ko wax, am maj soob bu ko wax sax dégg naa ci fan yii, mbir mi du xam-xam, mais mbir mi du réer de, mukk du réer. Danga bu borom xam-xam bu sànkoo ko sànku na, du ko teree sànku, waaye nag cosaan bi mooy ni bàyyi jaar daal, ku ne jéem caa jaar la nga ca man rek, loo ca tële Yàlla mën na laa dabaatal. Te ñu xam ne kenn kenn.